Ngay député, nekk représentant du peuple, cin bi di baxee ci boor bu ne, ma indi la si ñaar yoo xam ne moo ci gën a tar, muy benn mbënd bi ak it li nga xam ne mooy yokkute njëg yi ci biir marché bi. Ban yuuxu wallu nga ci def?
Li ma si def kay, maanaam laaj ko waa Touba fu ma dëkk. Maanaam bu yuuxu amee ma war a wallu, fa ma dëkk laay njëkk a wallu. En tout cas bi nga xamante ni mbënn mi am na, maa ngi massawu askan wi, muy waa Touba, waa Ndakaaru ak ñi nga xam ñoo ne Sénégal yépp ton laal leen. Dama taal sama oto dem seeti leen, bokk ak ñoom jafe-jafe yi.
Loolu de bari woo ci morom.
Massawu leen, kenn defu ko fa. La ma am ko su néew ci sama alali bopp, muy ma jënd ko muy 10 moto pompe yu 80 kawaaw, def 300 litres carburant, def 150 mètres tuyau racole, dem yóbbul leen. Dem Kër Ñang, dem gaar bu ndaw, jóge fa dem Gédé. Bu fi mu toll maa ngi wàcc ay yoon Daar Rahman ak feneen.
Waaw, mais à part yow man dem
Loolu bi nga xamante ni dem naa wax ak askan wi ni leen lii nga xamante ni mooy seeni jafe-jafe day yàgg naa ko wax, ndax ñëwoon naa fii ci mission information bi Assemblée nationale defaroon pour ñu xool mbirum programme décennal bi ci 7069 milliards yi nga xam waxoon na dañ ko def daal 10 ans. Problème bii laa gisoon, moo tax ma waxoon la ma waxoon ba pare demande ci rapport bi ne na def audit. Xaalis bi ñu wax dugal nañ ko Touba tu dëgg, ndax bassin Kër Ñang bi tey dañ ko waroon a curer bi ndox mi jàllee, ndax dafa taq taq goo xam ne daanaka àgg si digg bi ak suuf si, ndax ndox buy ñëw ak mbalit bi bu ñëwee lu si baree bar du mën a jàll Daaru Rahman ak Pofdi. Loolu fa lay des, day mu jàgg, day dem bay ba vert. Léegi nag dafa war ba nawet bi jeexee ñu wut ay camion ak ay pelle, ñu ton loolu ba jotaan maanaam kii bi nga xam ne bu ndox mi ñëwee automatiquement day jàll. Loolu defuñu ko.
Mais loolu LONASE mun na ko war na ko.
ONAS moo ko def te defu ko. Beneen bi booy boo demee bassin rotation bi nga xam moo nekk Pofdi, bassin bi dafa fekk dañoo ki ñu jox marché bi parce que 2 milliards la, dafa def benn pax rek boo xamante ne dafa doon tibb suuf, mu ñëw miire ko. Te bassin boo koy def da nga koy defar ba mu baax, nga wut ay xeer def ko si ba nga xam ne ndox mi bu ñëwee daf koy naan, wala mu des fa loo xamante ni tey ñi bëgg a roose wala ñi bëgg a dem fenn jëfandikoo ndox moom, loolu amu si. Ba ndox mi dafay génnaat ci biti, day indi maanaam li nga xam mooy problème bi nekk tamit li nga xamante ni mooy Daaru Rahman noonu. Ma ne leen aussi nañ indiwaat yeneen bassin ci yeneen koñ yi, gox bu nekk ci sortuwaay ñu def fa benn bassin, tasaare li nga xam mooy ndox mi, nga xamante ne au lieu que muy dem Kër Ñang kese, day bu tasaaroo day dem fii di dem fii, bu ko defee mbënd du am. Mais loolu lépp déggulul ma woon. Ñu jël maanaam ñaari marché yoo xam ne benn bu ne 141 millions la, ñu jënd, ñu def ko ay pompe. Benn bi maanaam ci gaar bu ndaw la fu ma lay wax noonu, Ndaamaatu. Benn bi ñu def ko wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir. Tey ji foofa boo fa demee dafa fees dell akum ndox, ndax canalisation dafa waroon a continuer, ñu def nañ fa encore 2 milliards. Te loolu du dëgg. Loolu moo tax ñi ma àndaloon si commission yi, ma ne leen comme wër naa Touba, dem Mbacké, dem Bambey, dem Diourbel, wax na ni si li ñu yor ñun def nañ fii xaalis boo xamante ni xaalis boobu gis na ni defuñu ko fi. Nañu demaat ñun ñi nga xam ñoo bokkoon ci li nga xamante mooy commission bi ma àndaloon, muy Awa Diop ak Abou Nguet, ni man sama proposition mooy nañu def enquête parlementaire jëmee ko ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum Touba. Mais ñoom dañ ko lànk ndax ci nguur gi lañ bokk. Loolu moo wax ni bi ma demee la ma def njëkk laa si appel wane ni waa Touba yéen amu leen maire. Ndax li tax amu leen maire, mbënn mi ni mu demee ak ni mu toll ci réew mi ak ni mu demee si dëkk bi ban gën lu ma 70 buntu kër ëpp na ko. Te tey jii may wax ak yow, maire tëggul foofu tànk masawu leen. Loolu jaaruwul. Amul benn député bu fa taxaw jàppale leen, te Touba am juróom-ñaar député. Tey li ma def man.
Ah, sa frère nag xanaa ñëwul?
Tey li ma def man, bu ko député yëpp defoon ñu dëkk foofu noonu, ñaata la? 70 pompe lay moto pompe lay doon ak 1000 litres carburant ak lu ëpp maanaam 500 mètre yu tiwo. Loolu boo ko defalee nit ki nga xam moo la fal nga nekk député, mais kooku da nga au moins sax da nga ko mën a soulager dara. Comme état bi nga xamante ni comme état bi nga xamante ni mooy état Sénégal, moom faalewul Touba, bëggul Touba, gëmul Touba, ba pare nekk di wax loo xamante ni du dëgg si Touba.
Mais bi ngay dem woowaale woo sa frère bi?
Ndax gis naa Serigne Mbaye Thiam wax ni Kër Ñang bassin bi affaire bi jeex na, te la wax dara lu si dëgg. Ndax fi may wax yow dem bu gouverneur di dem Touba, ministre bi demul, gouverneur ak préfet, sous préfet dem nañ Touba xooli. Te fi may wax yow ministre bi ñëwul, maire ñëwul, ONAS dem na. Yow ba nga gis délégation bu toll noonu di dem di seeti ay mbënd, yow mi maire dëkk ba ñi mu war a ànd ak, parce que boo demee xam nga askan yuuxoo la. Moo lay wan ne la maire boo xam da ngay daw ba daw, da ngay bañ bay daw sa askan, mais c'est pas lu ñu lay jiital. Kon loolu moo tax ma ni Serigne bi Mountakha maa ngi ñaan en tant que talibé, mais ñu jëlee ko fi.
Ndax li nga xam moom la sëñ bi bëgg, maire bi defu ko, wax dëgg yàlla. Président de la République Macky Sall, moom mi nga xam moom lañ jox suñu xaalis, mu war a jàppale Touba, rawatina si mbir moom ñu jëm si màggal mooy de un mois, mu sàggan Touba parce que mënut a gañe Touba. Moo tax maanaam moom lépp lu man si bunu xataal Touba ak jéem leen xorñan dana ko def. Ministre de l'Intérieur bi mu demande, bi mu déclaré plan Orsec, mu toll si parce que 27,8 milliards mu déclaré ko. Mais yaakaar naa ne bu demee Kër Massar bu pare dafa waroon dem Touba, ndax Touba la fa nekk, boo fa demee da nga leen di yërëm. Seen biir kër, seen biir néeg la ñuy toggee woon si kaw lal bi. Ndoxu duus yi ak ndoxu taw bi, ndoxu mbedd yi di jaxasoo, muy nekk beneen feebar boo xam ne mi ngi ñëw. Ñu jëm si màggal.
Waaw, mais honorable nag, Sénégal tamit waa tamit xanaa demoo kon Dakar fii nii banlieue bi?
Mais yaakaar naa loolu kenn waru ko nangu. Ñoo dégg la, ginnaaw Kër Massar am na, mais man fa ma dëkk te fal ma foofu laay wax.
Waaw, mais yow doo ñëw ci plan décennal beeg liñ ci def ak li mu mujjee jur.
Dama ne li ñu si def mais li ñu si def du dëgg. Moo tax ñu demande enquête parlementaire, ñoom ñu lànk. Li ñu def ci plan décennal du dëgg.
511 milliards yi.
Mais du dëgg laa wax. Nan ko génne, nan génn détails yi ni fii lañ ko def, fii lañ ko def, ñu ay expert. Amul, lépp ay faux la, ndax ñun liñ jotoon, ministre des finances joxoon na ko 135 milliards la.
Ci li ñu jot a investir.
Ñun li ñu jox, waaw, li nga xam ne dafa jóge ci ministre des finances bi ñu koy audité di ko wax, maa ministre des finances bi ñu ko wooyee ñoom, li ñuy jox 135 milliards la.
Xaaral ma defaruwaat parce que li ngay waxaat tamit lii la, lii lu amaat solo la.
Dossier bi ñu ministre des finances jox indi ñu assemblée nationale, assemblée bi nga xamante ni maanaam moom la wax ne moom lañ dépensé 135 milliards la.
Yéen assemblée nationale. Mais bi ñuy fësal ci Le Soleil ni 511 milliards lañ ci def nag, yéen fu ngeen nekkoon?
Loolu lañ si def mooy dañoo jël maanaam la nga xam moom la Assirou def, def la nga xamante ni moom la ñuy def, def la ONAS def, def la nangam def. Mais ñun ministre finance la mu génne, xam nga tey bi ne plan décennal mooy amul coordination. Dañu jëlaat sax li plan Orsec def, dugalaale ko ci montant yooyu noonu. Xam nga c'est très grave. Mais ñun kenn ku nekk dañoo ñëw laaj la, mais ñun la ñu ministre des finances jox, nga xam moom mooy dossier bi officiel, nga xam ne si moom lañ ko jëlee, 135 milliards la.
Léegi 511 yi, ñeneen yeneen structure yu bokkul ak ministre mais loolu war na leer, honorable.
Xaw gisuma ko de, xaw ma ko aussi. Mais loolu moo tax dafa ñu demande enquête parlementaire.
Mission d'information am na ci ba ñu def rapport.
Mais du dara, monsieur information boo xam ne bi rapport bi paree, man la ma proposé woon, ban ko dugalee si rapport bi, kenn jëfewu ko.
Yow ci mission bi nga bokkoon.
Man ci laa bokk, maa jiite woon Touba.
Ah, kon kay nag fi mu toll nii yow liñ ci liggéey engagé na la.
Engagé na ma, ndax ci laa bokk, ndax tey déedéet, néew ma la dëpp baax na, déggoo li ma la wax.
Waaw. Kon yow yaa ne d'accord kon lépp baax na. Parce que mission bi moom.
Dama ni mission information dañoo wax ni 10 député la ak juróom.
Waaw.
Nañ jël ñett ñoo xam ne dañoo bokk ci groupe Liberté et Démocratie, jël koo xamante ne dafa bokk ci non inscrit yi, jël maanaam 11 yoo xam ne dañoo bokk ci nguur gi. Ñu composé li nga xam mooy mission bi, ñu dem ci gox yi. Ñun yow Cheikh Abdou Bara Dolly, yow mi dëkk Touba, nekk kilifa diine, xam li xew foofu, yow jiital mission bi aw Touba ak Mbacké, Bambey ak Njaaréem. Awa Gueye na jiite compte Matam bi. Bi ñu demee, la ma fa wax te gis ko, ñoom ñu gis ko, mooy li ma ko engagé man. Ndax loolu la population bi wax, loolu laa gis terrain bi. Moo demee Diourbel, am na fa ay bassin yoo xamante ni dañ leen a waroon a kiire, génn maanaam ñax yi si biir, ba pare ñu clôturer ko te defuñu ko. Tey jii lan waxoon ci plan Orsec bu 2020, ay nit waroon déplacé wu, déplacé leen, jox leen ay kii, defuñu ko. Am na ay travaux yoo xam ne dañ ko waroon liggéey, àggale ko Diourbel, àggale wuñ ko. Boo demee Bambey, am na foo xamante nii ci Bambey, foo xamante ni fi tuyau bi jaar ak canal bi dañoo sutante. Loolu waa Assirou ñoo war a ñëw wàcc tëli bi, loolu may jàll ba pare maanaam bassin rotation Bambey bi ñu miiri ko, aj ko aussi tamit yokk ko, defuñu ko. Boo ñëwee Touba, ñu ne woon dañoo war def yeneen bassin, defuñu ko. Deuxième conduite bi jógee Kër Ñang dem fële, defuñu ko. Dañoo waroon kiire Kër Ñang, defuñu ko. Marché yi nekk maanaam yi ñu defoon Kër Sëñ Bass ak fee, dañ ko war a leeral. Loolu lépp wax naa ko. Man wax laa man. Tey imagine fekkoon te bokkuma soon, est-ce que bu ma demee, est-ce que bu ñu demee ñoom daan gis loolu wala ñu wax loolu?
Mais remise de rapport bi demoon nga ci palais.
Dem naa si.
Kon kay waroon nga jàkkaarloog président wax ko.
Ndax li tax mooy li tax ma dem si mooy man mënu ma nangu tey nga accepter li nga xamante ni mooy dem ci mission, accepter liggéey, accepter ñëw jébbal ko président assemblée nationale. Mais boobu la ñun, booba ñun la suñu jaañ wàcc. Ndax ñun bu ñu koy jébbal président assemblée nationale, ñun ñëpp teew nan. Président assemblée nationale bi mu paree daal di wax ni yéen ñi nga xam yéen mission bi, bu ma koy jébbal président de la République, dama leen di ñaan ngeen ñëw gunge ma. Mais ñun dañu sukkandiku ci institution bi. May dem, nee naa président Pape Diop, li nga xamante ni mooy mission bi, président Niass nee na dañuy dem, mu ni moom nekkoon na assemblée nationale. Buñ masaa liggéey liggéey boo xamante ne bu mel nii la, opposition buñ la ñaanee, buñ bëggee dem dañuy dem. Ñi nga xam bëgguñu woon dem, néewuñu rapport bi tax bëgguñu dem de.
Waaw, mais
Ñenn dañoo wax ne dañuy xaar Ablaye jox leen ndigal. Ñenn ñi dañuy wax ni maanaam bëgguñu dem parce que ñoom dañuy bañ buñ demee foofu noonu nit ñi gis leen ci wetu Macky Sall. Ñenn ñi dañuy wax ni maanaam peut-être buñ demee Macky Sall mën na def ay njabar ak yu demee noonu, ñoo xëy si opposition bi lan bokk. Koo xëy loolu la wax.
Ah déet, waaw,
Kon billaay, kon xam nga man, xam nga comme man ñoo yëpp, man loolu yëpp tënku ma. Man ragaluma njabaru Macky Sall, ndax nee na ma kaa ñu lekk laax, ma ne ko lekkuwuma laax, mu ne ma ko dangaa ragal, ma ne ko damaa ragal. Moo dee nuyu ma rek.
Mooy bi ngeen di joxe rapport.
Bi ñu joxe rapport bi mu paree.
Dañ leen séddale laax.
Déedéet, xam nga bi mu paree, comme dama ko doon fàttali, maanaam laax yi ñu daan lekk, xam nga Marème dafa mën a togg laax. Bi mu nekkee premier ministre yooyu, mu ne xam nga comme sama xarit la woon, dañ daa bokk lekk laax. Bu laax bi lekkee ba si yàgg rek, maanaam Macky dolliwaat rek, ba Marème ni ko: "Macky yow." Macky teg kuddu gi ndax bëgg laax. Léegi nag laax boobu laa koy fàttali. Ma ne ko boo demee ne neen mara ana laax, mu ne ma kañ dem lekk laax wala da ngaa ragal. Ma ne ko damaa waaw, ma ne ko damaa ragal.
Kon moom De laax comme ça.
Waaw, moom dafa bëgg laax quoi. Macky Di dolli dolli.
Day dolli di dolli.
Léegi xam nga Macky, waaye bu ko mara ne Macky yow rek, mu teg kuddu gi. Non, Mara dafa bëgg, xam nga bëri dafa bëgg gan. Léeg-léeg danaa togg ay cere sax di mu indi, di maanaam di indi sama papa ci hôtel député yi, billaahi, ay ajjuma nii. Waaw, boobu sama papa dafa moom ni mu demee woon ak Macky Sall ak Mara dafa yéeme.
Mais honorable, yow wax dëgg rek ngay def.
Ah, mais xam nga moom Macky lu ne partage na ko man ak moom, billaahi wa kitaabi. Dama ko yéenoon moom mu dugg si nguur gi, génn si jàmm, bon, xam nga, ak ndam quoi. Ëllëg si biir ñun buñ gañee, bon, ak kenn du ko topp. Bu ko defee moom bu demee ba war a ñëwaat, bu posé waatee candidat, xam ne posé na candidat. Mais fi mu doon nii, lii yàq na lu lépp, ndax tey ji affaire fayante yi muy indi fii ak ay affaire yu kenn xamul, n'importe quoi.
Waaw, mais.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.